Leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ab scandale bu doy waar daal di am ci ab daara ju nga xamante ni mu ngi foofee ne ca quartier Jannatul Mawa, nekk diwaan Touba Mbacké. Ñeel daal nag ay taalibe yu nga xamante ni sax ñu leen mag ñoo leen doon sàkku ci biir daara joogee ne. Bu ñu sukkandiku nag ci xibaar daal, lépp sax mi ngi dooree ci soxna si nga xamante ni mi ngi ki turu SD, nga xam ni nag moom doomam ji di ki turu CD tollu ci 10 at nag. Moom sax ci itam nag moom daal gis nag la nga xamante ni moom moo di mbir mooy feeñ ci moom, gannaaw sax ay réquisition yu nga xamante ni nag enquêteurs yi amaleen ko daal nag itam sax bu bind nag ab rapport médical. Résultat yi itam nag daal dañoo sax firnde nag xale bi daal nag moom sax am na daal ay signes yu nga xamante ne wane nga sax nag moom dañoo daal di yegg ci kawam. Loolu nag daal di pousser élément wu brigade de recherche bu compagnie bu Touba itam nag gën a xóotal la nga xamante ni moom moo di seen l'enquête. Loolu itam nag mbokk yi sax dem nag ba feeñal nag la nga xamante ni moom moo tukkee ci mbir yooyee ne itam nag ñeel daal nag yeneen ci ay xale, kenn ci ñoom sax di wokki turu MM ak itam FD. Ñoom itam daal nag nekkoon sax nag ay victimes yu nga xam ne daal nag dañoo doon tëddee ci la nga xamante ni moo di daara joojee ne. Loolu nag mbokk yi tax sax nag ñu daal di jàpp nag xale bu góor bi di wokki turu BS Samb, toll ci 19 at nag, ak nga xamante ni moo di ASN toll ci 16 at. Ñoom ñëpp itam daal nag neen daal nag ñoo doon exploité nag ñi nga xamante ni ñoo di xale yooyu itam di leen sàkku. Loolu nag mbokk yi itam ndax sax daal ñu daal leen jàpp nag yóbbu leen fële nga xamante ne moom moo di ci gendarmerie itam nag ibbi ab l'enquête ci ñoom. Ndaxte daal mbir mi itam nag jàpp nañ sax buñ itam nag gën a xuusandi la nga xamante ni moo di enquête bi daal, yeneen mbir yu doy waar nag dina feeñ ci daara joojee nga xamante ni daal mbokk yi scandale yooyu itam nag mu ngi fa doon am. Waaye itam daal nag ñoom ñaar ñi nga xamante ni daal jamono bi sax jàpp nañ ko nag ñoom ñoo nekk ci ginnaaw ñaawteef yooyu nag, yóbbu nañ leen ca parquet bu tribunal bu grande instance bu Diourbel. Di xaarandi itam nag mbokk yi yeneen ay arrestation yoo xamante ni daal mbokk yi sax mën na am ci biir daara joojee nga xamante ne ay xale ñoo fa doon jàng itam sax seen ay morom doon leen tëddee. Mbokk yi itam rek ñu àddu ci beneen mbir, wax nag ci ab l'accident bu nga xamante ni mi ngi am foofee ne ci diwaanu Bisuraay, di ab itam nag collision bu nga xamante ni mi ngi am diggante benn camion ak benn 4x4 ba benn doomu aadama daal di ñàkk bakkanam. Moom it ñàkk bakkanam sax nañ daal nag nekkoon chauffeur 4x4 boobee itam sax nañ daal nag moom sax lakk bu oto bi lakk nag moo tax sax nag mu daal nag coincé wu ci biir nag jaare fa nag daal di ñàkk bakkanam. Ab néewam sax yóbbu nañ ko nag fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu centre hospitalier régional bu Thierno Amadou Tidiane Ba. Gendarmerie itam bi nga xamante ne sax nag ñëwoon na ngir itam nag def constat daal, ibbi na ab l'enquête ngir xam dëgg-dëgg mbokk yi ana lan moo daal di sabab nag la nga xamante ni moom moo di l'accident boobee ne. Mbokk yi, ñu itam rek àddu nag ci beneen mbir, wax nag ci mbiru ka nga xamante ni moo fi nekkoon nag jëwriñ bi ñu dénk wàllum communication di maître Moussa Bocar Thiam. Moom itam daal nag ne daal nag ba tey demagul fële nga xamante ni moom moo di ca haute cour de justice. Waaye itam daal nag neen sax entamé nañ nag la nga xamante ni moom moo di investigation yi. Ndaxte bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar daal, jamono bii nag may wax ak yéen daal déglu nañ sax ñaar ci ay naataangoom yu nga xamante ni nag ñoom ñoo doon liggéeyandoo ak moom. Kenn ki nag di ki fi nekkoon directeur administratif et financier du ministère de la communication et des télécommunications. Waaye itam nag ak keneen ka nga xamante ni daal nag mbokk yi beneen itam jege ñaaneem la woon nag ci ministère boobee ne. Loolu itam daal nag mbokk yi daal nag nekk daal nag ab benn mbir bu nga xamante ne nag dafa ñeel daal itam nag mbirum koppar. Waaye daal jamono bi nag ñuy xuusani bu baax a baax ci la nga xamante ni moom moo di dossier boobee ne ngir xam dëgg-dëgg mbokk yi ana fan la itam wàllen di mujjee ak gëdëm ci situation boobee ne. Mbokk yi, kii dem rek beneen mbir la ñu àddu wax itam daal la nga xamante ni moo di liggéey bu am solo bu élément brigade de recherche bu compagnie bu gendarmerie bu Thiès daal di amoon nag jàpp ab réseau bu nga xamante ni nag ñoom sax lenn rek moom moo nekkoon seen liggéey, moo di doon joxe daal nag la nga xamante ni moo daal ay faux certificat d'aptitude technique et d'autres documents yu nga xamante ni daal nag mbokk yi itam nag dañ ko daal di nemmeeku woon. Lépp nag mi ngi doon nag mbokk yi daal nag itam sax gannaaw daal ab renseignement bu nga xamante ni nag ñoom takk der yi itam nag jot nañ ko sax itam nag daal nag jàpp benn waay bu nga xamante ni nag mi ngi wekki turu Bee Jénn alias Papito ak ka nga xamante ni nag moo di Ibrahima Thiam. Ñoom ñaar nag itam nag nekk sax nag ay démarcheur yu nga xamante ni nag teg nañ leen loxo. Waaye itam nag ñu jàppaat nag beneen ñetteelu suspect bu nga xamante ni mi ngi wekki turu MG ak itam sax ka nga xamante ni nag moom moo di M Sidibé itam nag mi nga xamante ni sax moom daal li nga ko doon toppee moo daal mbirum di délivrer nag ay visite technique yu nga xamante ni daal baaxul. Gannaaw sax ab perquisition bu nga xamante ni daal nag ñoom waa itam gendarmerie am nañ ko daal itam jàpp nañ sax këru ka nga xamante ni nag moom moo di béggin daal ay këyit yu nga xamante ni itam baaxul. Waaye nag mbokk yi ay cachet yu nga xamante ni daal neen sax nag itam chef de division itam nag moom moo ko daal di moom. Lépp daal itam nag nekk daal nag mbokk yi ay visite technique yu nga xamante ni daal nag mbokk yi benn jaaru ci yoon. Ñoom ñeent ñëpp nag defeere nañ leen fële nga xamante ni moom di ca kanamu procureur de la république bu tribunal bu grande instance de Thiès. Itam nag di leen toppee daal mbirum nag association de malfaiteurs, waaye itam nag mbirum daal faux et usage de Itam rek beneen mbir la ñuy àdduna wax itam daal nag mbokk yi ci ñëw bi nga xamante ni moom mi jiite CAF ñëw na ko fi ci diwaanu Sénégal itam nag jàkkaarloo ak kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk wàllum tàggat yaram. Waaye nag gisante ne sax ak nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi, moom mi nga xamante ni nag moo jiite CAF itam nag ñu ànd bu baax a baax ci situation wu 18 sénégalais yoo nga xamante ni sax caabi daf leen daal di féete ginnaaw foofee neen ci diwaanu Maroc. Moom itam nag nangu ni sax nag loolu lépp daal mbokk yi ci seen responsabilité la amee, ndax nag ñoom ñoo nekkoon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di organisateurs yi. Waaye itam nag jàpp daal nag itam dinañ def daal lépp loo xam ne nag ay jéego la ngir saa itam nag ñu mën a libéré ña nga xamante ni ñoom ñoo di doomu sénégalais yi nag caabi daal di féetee ginnaaw. Waaye itam nag mbokk nag itam nag ak itam sax jamono bii la nga xamante ni ñu ngi koy ruuma daal itam nag ci itam nag mbirum nag njuuj njaaj ci wàllum coupe bi daal, loolu lépp nag itam nag sax moom daal na ci ñëwaat bu baax a baax ci waxtaan moom ne amal na ko ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk mbirum sport fii ci diwaanu Sénégal. Boobee jamono nag mbokk yi, Alliance des syndicats autonomes de la santé di ASAS, ñoom itam nag mbokk yi ñoo ngi itam nag wéyal nag di nekk ca la nga xamante ni moom moo di seenu bankum loxo bu nga xamante ni daal sax ñu ngi ci seen juróom-ñeenteelu plan d'action boo xamante ni daal nag mbokk yi ñoom daal itam nag leen rek mooy naqari moo daal nag mbokk yi ay itam nag revendication yoo xamante nag ba tey daal mbokk yi kenn faalewu leen ci benn yoon. Ñoom itam daal nag jàpp daal nag mbokk yi ba tey daal amaguñ itam nag mbokk yi benn itam nag satisfaction ci la nga xamante nag tey daal nguuru Sénégal diggoon na leen ko ci itam nag mbokk yi ay revalidation salariale ak itam sax nag ay agent yoo xamante ne daal mbokk yi kenn joxu leen seen àq ak seen yelleef. Daal nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk itam nag wàllu woowu daal di saako nag ci nguur gi gën leen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mbokk yi itam dañu àddu nag ci itam lancement wu Fondation nationale Sénégal solidaire bi nga xamante ni nag démb sax ci àllarba gi nag yemoon ak 8 fan ci weeru avril atum 2026 nag itam nag daal nañ koy lancé ci teewaayu itam nag ñaari première dame yi nga xamante ni moom moo di Marie Khone Faye ak Absa Faye itam nag ñëw teewee la nga xamante ni nag moom moo di événement bu am solo boobee ne ñoom itam nag jàpp daal nag la nga xamante ni moom moo di fondation bi daal nag mbokk yi lenn rek moo ko tax jóg mooy nag itam nag dimbali ñëw di doole itam nag ci wàllum paj mi ak itam saa yeneen fànn yoo xam ne daal mbokk yi mu ngi ci biir itam réew mi daal di koy amal nag mbokk yi ki teewaayu kilifa yu bëree bëri. Mbokk yi nag la nga xamante nag mooy daal lancement wu fondation boobu itam nag daal di jur nag itam nag ay itam nag polémique yu bëree bëri itam nag ci ay nit yoo xam ne jàpp nañ sax nag lañ doon xeex démb daal itam nag loolee daal lañ war a itam nag gën a xeex tey jii nii. Wuuteeg nag mbokk yi ak itam nag mbokk yi yéen ci ay polémique yu nga xamante ne nag nemmeeku nañ ko ci ay nit yuy xeex la nga xamante ni moom moo di taxawal fondation bi nga xamante ni daal moom la ñaari première dame yi jiite. Moom Babacar Mbaye gi itam nag jàpp daal nag lii nii am mbir mu am solo ndax daal itam nag dafay intervenir ci la nga xamante ne moom moo daal mbirum santé, njàng meek njàngale ak sax mbokk yi daal ci nañ ci ay fànn yoo xamante ni daal askan wi ci gis seen bopp bu baax a baax ngir itam nag tontu sax ña nga xamante ni tey ji mbokk yi ñoom ñooy sànni xeer fondation boobu nag. Babacar Mbaye gi fàttali leen sax nga xamante ni moom moo di Viviane Wade defoon na ko fi, Elisabeth Diouf defoon na ko fi, Marème Faye Sall defoon na ko fi. Waaye nag kon tànk yi itam tey di mu ñëw daal nag dañuy ko ni rek la nga xamante ni daal moo di mbirum solidarité fii ci biir Sénégal. Waral daal nag moom Babacar Mbaye gi itam jàpp daal nag tey ji daal ñoom première dame daal muñ déglu kenn nañu nag wëlal di amal la nga xamante ni moom moo di seenu ab ndimbal nag jëmale ko ci ña nga xamante ni ñoom ñoo di askanu Sénégal. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci mbir mu doy waar woo xamante ni mi ngi xew ci benn daara bu nga xamante ni mi ngi ci diwaanu Touba. Daara gi nag mi ngi ci quartier Janatu Mahwa. Jamono bi mën nañu bañ a wax sax turu daara bi, waaye daal bépp information boo xamante ni nag dafa ñeel ci li xew foofu mbokk yi dina leen ko faram-fàccee ponk par ponk ngir itam daal ngeen xam dëgg-dëgg lan moo fa daal di xew. Mu di ay taalibe yoo xamante ni ñu ngi jàngee ci daara jooju, waaye taalibe yooyu daal mbokk yi dañoo njort ni daal ci seen biir am na ci ñoo nga xamante ni dañ doon daal di itam sëy ci seen biir, maanaam mbirum daal borom ñaari tur yi dañ ko fa itam nag daal di njortu, donte sax taalibe yu mag yi ñoo doon itam nag jéem a tëddee taalibe yu ndaw yi. Loolu la xibaar yi xamle, ndax lépp mu ngi dooree ci benn soxna soo xamante ni mi ngi wuyoo ci turu SD. SD nag xibaar yi nee na doomam ci daara jooju lay jàngee toll ci 10 at. Moom daal SD moo jot ay xibaar yi nga daal doomam ji dañ ko itam nag doon sàkku ci biir daara ji. Loolu nag moo waral daal gannaaw ay réquisition ci ay enquêteurs yoo xamante ne amal nañ ko daal mbokk yi, Ñu yóbbu xale bi hôpital. Bi ñu yóbbee xale bi hôpital, mbokk yi, nee nañ daal ci lañ njort ni que nag xale bi am na ay moroomu góoram yoo xamante ni ñoo ko doon tëddee ci biir daara ji. Xibaar yi nee na âgé de 10 ans, CD aurait été victime d'abus sexuels au sein même de son école coranique. Maanaam ci biir daara jooju daal, mbokk yi, moom xale boobu dañ ko doon tëddee. Te ensuite nag, mbokk yi, rapport médical bi nag daal di koy dëggal, ndax rapport médical bi daal, mbokk yi, dem na ba dëggal ni que nag moom xale boobu am na ay itam nag firndeel daal am na ñu doon yegg ci kawam. Waaye daal xale bi itam nag dem daal ba am ay signe traumatisme yoo xamante ni daal, mbokk yi, fës na ni que kon moom mi am na ay moroomu góoram yi ci biir daara ji yoo xamante ni ñoom ñoo ko doon tëddee. Noonu nag lañ ko yëgalee élément wu brigade bu gendarmerie bu compagnie bu Touba. Ñoom itam nag noonee lañu amalee ab descente ca daara joojee nga xamante ni nag, mbokk yi, bi ñu ñëwee daat nañuy gis ay suspect yu bëree bëri. Bokk na ci nag koo xamante ni moom moo di surveillant internat bi, jàpp nañ ko, waaye itam nag ngir enquête ko bu baax a baax. Mbokk yi, bi gendarmerie ñëwee ci daara gi itam nag, mbokk yi, di amal ab l'enquête, nee nañu am na yeneen ñaari xale yoo xam ni kenn it ñoom mi ngi wokki turu MM, am ci itam nag keneen koo xamante ni mi ngi wokki turu FD. Ñoom ñaar ñooñu itam daal neeñ sax dañoo njort ni kat dañoo bokk ci victime yi nga xamante ni dañ leen doon tëddee ci biir daara ji. Waaye tamit ñooñu am ci sax koo xamante ne dafa am itam nag feebaru dégg, maanaam daal am na benn handicap bu ko topp. Waaye tamit am ci nag itam keneen koo xamante ne daal, mbokk yi, sax wér-gu-yaramam demeewul noonu. Ñoom ñaar ñëpp ci biir daara ji, seeni itam nag magu daara ñoo leen doon jàpp di leen tëddee. Xibaar yi ne ba tey, xibaar yi ñooy wax rek, man itam ma leen di itam nag nettali. Les deux suspects BS Samb, 19 ans, et ACN, 16 ans, auraient exploité leur position d'autorité et leur ancienneté au sein de l'école pour instaurer un climat de terreur et de soumission. Am na ci ñaari xale yoo xamante ni ñoom ñoo, maanaam ñoom ñoo xaw ma ki daara ji. Kenn ci ñoom di wekki turu BS Samb, tollu ci 19 at, am ci itam nag keneen koo xamante ni mi ngi yokki turu ACN, toll ci 16 at. Moom daal wala itam sax ñoom ñaar daal di wane ni ñoom ak ki daara ji, waaye itam tamit di wane tamit ñoom ñoo gën a yàgg ki daara ji daal. Ne nag ñoom ñoo ngee ne ñoo doon utiliser nag la nga xamante ni moo di seen pouvoir ngir nag sàkku seen itam nag rakku taalibe yooyu nekk foofu ci biir daara ji. Loolu nag lañu dem ba jàppee daal juridiquement mbirum nag borom ñaari tur. Loolu la xibaar yi xamle. Ci noonu nag, mbokk yi, am na sax ñu ne am na ay xale yoo xamante ni ñoo ngi ci biir daara ji, mais instant bi ñoom ragal nañoo boole ni kat ñoom def lañ leen lu mel noonu. Waaye daal yenn saay ña nga xamante ni nag ñoo doon sàkku xale yu góor yi ci biir daara ji daal dañ doon xaar ba guddi def jëf ñaaw jooju, ndax nee nañu les actes qualifiés juridiquement d'actes contre nature étaient commis de manière répétée dans les locaux de l'établissement, principalement la nuit ou lors de moments d'isolement imposés aux victimes. Yenn saay guddi lañ ko daan def, ñoom ñu koy def seen mbokku taalibe yi, wala itam nag yenn saay ñu mel ni sax ñu nga xamante ni dañuy bëgg a pine élèves yi ngir fekk leen foofu daal di yegg seen kaw. Mu di BS Samb toll ci 19 at, ak tamit kii di ACN toll ci 16 at. Kon jàppale ni daal kon ña nga xamante ni ñoo ko doon def loo xale yi daal, saa yu ko daan def guddi lañ koy def, wala heure boo xamante ni daal dañuy ber xale yi nga xamante ni dañuy bëgg a yegg seen kaw. Waaye daal, mbokk yi, am na ci itam nag leneen loo xamante ni moo ki doon lekku, mu di ay menaces, mu di ay intimidation, waaye tamit nag ay xeetu daal xoqotal yoo xamante ni ñoom ñu ko doon def xale yi daal, loolu lañ doon jëfandikoo ngir xale yi bañ a wax. Xibaar yi ne les auteurs présumés recouraient à la menace et à l'intimidation pour garantir le silence des enfants. Mbokk yi, ñoom daal ñi nga xamante ni ñoo doon def loolu xale yi dañ doon itam nag fexe daal bay menacer xale yi: su ma la déggee nga wax ko di nga xam, gis nga boo ko waxee su ma la jàppee dinaa def lu raw lu ma la doon def. Kon yooyu La itam nag xale yi doon def loolu seen moroom xale yi doon wax ngir xëbal leen. Kon donc mbokk yi, loolu nag moo dem ba indi daal andi ñett ci ay victimes yoo xamante ni daal jamono bii nemmeeku nañ ko ci biir daara jooju mbokk yi. Ñoom nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko def mën a gunoo rëcc, ndax jamono bii may wax ak yéen ñu ngi ci loxo yi yoon nag, wax dëgg fa Yàlla. Mais enquête bi nag yamagul foofu, ndax dañoo njort ni am na ci ay xale yoo xamante ni ñoo ngi ci biir daara ji, amaana mën nañoo subir la nga xamante ni moom moo di mbir mi, waaye nag dañ koy ragal a wax, dañ koy ragal a wax ngir après ñu yaakaar daal peut-être nag ña leen koy def après dañ leen jekk pour itam nag dooraat leen. Waaye daal mbokk yi, gendarmerie jël na dossier bi amee, mi ngi ciy xuusani bu baax a baax ngir nag gën a yaatal la nga xamante ni moo di enquête bi. Waaye tamit encore mbokk yi, mu am ci leneen encore, ñoom ñi nga xamante ni jàpp nañ leen ñu koy def, muy ñaar ñooñu, kenn ki toll ci 19 di BS Samb, waaye tamit di ASN. Ñoom ñaar ñëpp gannaaw biñ leen jàppee nag yóbbu nañ leen ci kanam procureur foofee ne ca parquet bu tribunal bu grande instance bu Diourbel. Nga xam ni nag yóbbu biñ leen yóbbu ci kanam procureur nag mbokk yi, tax na enquête bi nag gën a sérieux, ndax ñoom bokk na ca la nga xamante ni dañ leen koy toppee rek moo di daal mbirum acte contre nature, waaye tamit nag mise en danger de la vie d'autrui, maanaam mbirum borom ñaari tur yi, góor ak góor di sëy, waaye tamit nag mbokk yi nasaxal wala itam nag maanaam bëgg andi ay jafe-jafe ci dundub doomu aadama. Comme que nag dossier bi instant bi mbokk yi àgg na ci kanam procureur nag, dañoo njort ne dina am ñeneen ñu nga xamante ni dinañ leen jàpp, ndax sànq wax naa leen am na ay xale yoo xamante ni dañoo njort ne que xale yooyu ba tey waxaguñu, waaye ñoom itam sax jot nañoo yegg seen kaw ci situation bii nga xamante ni mbokk yi moom moo daal di xew ci biir daara jooju. Mu nekk daal nag mbokk yi, li ko feeñee rek moom moo di benn parent d'élève boo xamante ni nag moom ginnaaw ba mu nemmeekoo doomam dund lu mel noonu, doom ji wax ko ko, moom soxna si di woo ki turu SD nag moom moo jël initiative dem porter plainte ci gendarmerie ba itam sax noonee daal la ñu amalee la nga xamante ni moom moo di ab réquisition, waaye itam sax nag yóbbu xale bi ca kër docteur. Noonu daal la ñu nemmee ko daal xale bi kon moom dañ ko doon sëy ci ginnaaw ba sax am na ay complications yoo xamante ni am na ci xale bi, te lépp nag mbokk yi mu ngi ko dalee ci daara jooju nga xamante ni foofu la doon jàngee mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, fii la dossier bi toll. Lépp itam nag lu nga xamante ni mbokk yi beesaat na ci rek daañu ko andiwaat fii jox leen la nga xamante ni moom moo di xibaar yi mu xewee foofee ne ci diwaan Touba ca quartier Janatul Mawa ci benn daara bu nga xamante ni mu ngi foofu mbokk yi. Fii la mbir mi toll. Lii moo nekkoon tey rek la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Mbokk yi nag bala ñoo jeexal, xam nga nag gannaaw seen fait divers du jour toujours dañuy ñëw ak yéen rek ca la nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di seen motivation du jour. Motivation du jour tamit nag mbokk yi nag nekk nag lu nga xamante ni lu am solo la. Ndax yenn saay mbokk yi ñu laal ci waxu Yàlla, yenn saay mbokk yi ñu laal ci itam nag ay jàngale mag ñi, yenn saay sax ñu xool ni jamono tëggee rek mbokk yi ñu def ci ay motivation mbokk yi. Waaye tey daal sama xel dafa dem ci benn boroom xam-xam bu ñu naan Victor Hugo. Moom Victor Hugo dafa ni mbokk yi: n'imitez rien ni personne. Un lion qui copie un lion devient un singe. N'imitez rien ni personne. Un lion qui copie un lion devient un singe. Maanaam mbokk yi mu di toppandoo nit, bul toppandoo dara waaye bul toppatoo kenn. Bul toppandoo dara waaye nag bul toppandoo kenn. Xam nga tey jii dañuy naan roy du nduroog piir, loolu Olof Njaay wax na ko. Gis nga nit ki soo bëggee noppalu ci sa àdduna, bul toppandoo dara, bul toppandoo kenn, waaye yow nekkal ca la nga war a nekk, nga def la nga xamante ni moo nekk sa xel ba ëllëg ci biir nga mën cee réussir. Mais tey jii bul gis ni rek diw bu xëyee day yor saagam day jaayi màdd, man tamit xaaral ma jaayi màdd, fekk yow kooku li ko inspiré ci muy jaay màdd du moo la inspiré.
La ko jox stratégie bi muy jaayee màdd, yow amoo stratégie boobu. Kon tey jii nit ku nekk na nga toog xalaatal sa bopp sa propre maanaam stratégie, nga ni kat man naa jub soobu ci lii ba ëllëg ci biir bëgg naa cay réussir. Xam nga yenn saay da ngay xool ci ay phénomènes yu bëree bëri, da ngay gis tey jii kat benn ndaw gis benn moroomam di jaay café rek, mu ne naa dem jaayi café, parce que kooku di jaay café tabax na ci kër, am na ci oto. Yow kon nga ne kon xaaral ma dem jaayi café, te pourtant yow mi di jaay café xam nga ni yow jaay café du sa passion, jaay café bëggoo ko, mais da ngaa gis sa morom bi am ci oto, am ci kër, nga ne naa ko defi, te pourtant amour bi nekku fi. Kon nit ki lu waay def na nekk sa propre maanaam initiative, ëllëg ci biir loolu moo lay permettre nga dem ba réussir ci. Waaw, ëllëg ci biir loolu moo lay permettre nga dem ba réussir ci. Mais bu dee da nga gis nit def dara nga ne xaaral ma def ko, kon day yàgg rek wala day métti rek, mais nag pour nga am ci li ci nit ki am day métti trop. Nit ki pour nga am dara mu neex ci sa biir xol moo di yaay def premier pas bi, kenn du la ci forcer dara, yaay jékki-jékki bëgg ko, amour bi nekk ci yow nga dem sóobu ci, Yàlla jàppale la. Mais tant que da ngay toog nag ñu lay forcer, ah mbokk yi, loolu baaxul. Moo tax mu ne kon un lion qui copie un lion devient un singe. Maanaam mbokk yi tey bëri na ay nit yuy roy nit, di toppandoo ay nit, dañuy dem sax maanaam ba gën a yées, tellement que ki ngay toppandoo yéen ñaar jikko yu bokkul, fa ngeen jóge bokkul, la ngeen bëgg bokkul, seen objectif bokkul, nga ni xaaral ma toppandoo ko, nga faf ko toppandoo moom ay mbirum di dox fa Yàlla nag yow nga ni mërtën daanu, war a commencé waat à zéro. Mbokk yi, kon nañ ci bàyyi xel lu baax a baax. Nit ki bul toppandoo dara, bul roy kenn, royal sa bopp. Sa bopp na la doy référence, say stratégie na la doy, nga nekk ci, am ci fulla, am ci fayda, gëm ko. Gis nga mbokk yi, fii lu waay nekk ci àdduna bi te gëmoo ko doo ci réussir. Lu waay nekk ci àdduna bi laa wax te gëmoo ko doo ko réussir. Te tricherie nag baaxul. Même boo tricher nga won nit ñi nga ko sax man la ma nekk nii dama ko bëgg te bëggoo ko, mbokk yi, yàgg-yàgg da ngay nërmeelu. Ñaata nit nga gis bu teyee ñu ne kat ñoom dañuy jàng peinture, bu subaa mécanicien lañuy jàng, ginnaaw subaa menuiserie, ñu wër ay métiers yu bëree bëri, parce que lan? Amour bi nekku fi. Waaw, amour bi nag bu fi nekkul nag mbokk yi, li Yàlla xam doy na. Dafa am sa benn waay ndeysaan bu ma mos a topp naa ma yow sa waay te nga bàyyi sa métier journaliste bi nga dem xool leneen, xoolal diw, yéen ñaar yéen a jàngandoo, am na oto, ah yow nga toog fii rek naan da ngay topp. Man ko sëñ bi, man métier bi ma def dama ko bëgg. Waaw, métier bi ma def dama ko bëgg. Te nag nit ki nag la nga bëgg boo ci yàggee mbokk yi, lu ne mën na la ci fekk. Te sama papa danaa wax naan bul xeeb sa CFA ngir euro ba moomul. Ñu bëree bëri complexe ak xool li nit ñi am moyen tardé mbokk yi. Kon nit ki lépp loo xamante ni rek nekkul sa passion bu ko def, waaye tamit nga doylu ci la la Yàlla may. Bu la Yàlla mayee 100 francs, jàppali man 100 francs yii nii mooy sama wërsëg. Mais xam nga gis nga teg bët lu nit am lu mu lay maanaam andil iñaan, soxor ak xol bu bon. Ngay iñaan nit moom muy gën di dem, yow ngay gën di reculer. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen motivation du jour. Am mbégte kontaante rek foo nekk ci biir réew mi. Ziar nañ leen bu baax a baax nag, noonu la ñuy nuyoo yaay émission bi Adja Sokoy Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag Alaaj Maoor Mbaye, ziar ko bu wér. Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar bu wér, di suñu jaay bopp ah Alaaj Ibrahima Gueye bëgg faalu sama xarit bopp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Medine Diop, Oustaz diaspora bi, maa ngi koy ziar ah ak waa Brésil yëpp rek macha allah. Waa Brésil yëpp daal maa leen ziar, Brésil, Chine, Italie, Canada, ah Espagne, Mauritanie, Gambie, ah ak waa Côte d'Ivoire, ah yéen ñëpp daal mbokk yi ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Grèce, Suède, Suisse, yéen ñëpp rek maa ngi leen ziar bu baax a baax macha allah. Ak waa France itam nag maa ngi leen nuyu bu wér. Waaye itam nag mbokk yi itam nag noonu laay nuyu bu baax a baax macha allah. Ala Ibrahima gi bëgg fàllu, maa ngi koy ziar bu wér. Soxna Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Soxna Maam Jaara Njoon, moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér, di ko ziar itam macha allah, di sama jàmm bopp, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Jaara Clarisse di sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Noonu itam nag mbokk yi laay nuyu bu baax a baax macha allah. Ak kii di Hadji Moussa Dia, maa ngi koy ziar bu wér moom itam nag macha allah. Dia Barcelona, Alaaji Ibrahima Mbodj, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Elimane Sarr, Ndiasse Meng, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ah ak Aliou Tall sama waa ji, maa ngi koy ziar bu wér. Ah sëñ As Diop bu sëñ Moussa Lamine, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Ndiaga Diop maa ngi koy ziar. Ah.
Ak itam nag Kevin Massé, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Aminata Diop bu Paris, soxna Dior Fall Ndiaye, maa ngi lay ziar yow itam. Ak daal mbokk yi ak ñuy bàyyi xel, soxna Awa Huna Chiri, maa ngi koy nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax soxna Aminata Dieng, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax, yaay Fatou Mbaye. Ak rek mbokk yi, képp koo xam te ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, ziar nañu bu baax a baax. Mbokk yi, mën ngeen di koy di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08, wala itam nag 76 290 40 33. Mbokk yi, mu ngi noonu. Am nañ mbégte, kontaan te am na nag fan yii yëpp mbokk yi ñu ñuy jox ay cas ne ñu kat diw dañoo bëgg nga dimbali ko, waaye incha Allahu taala xam ngeen rek mbokk yi ni jamono mel nag moo tax xam nga rek ñu yërëm itam nag askan wi ci itam nag yéen nii rek moo tax mbokk yi yooyu itam dañ koy itam nag xaarandegum daal ba itam nag jot ci ndigal incha Allah. Ngeen di am jàmm, ñu am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci.